Kan moo nekkoon ministre des Affaires étrangères jamono jooju?
Foofu fii ah.
Mais il devra nous dire où sont passés les fonds, parce que dañ ne leen lii wala boog bind na président des na.
Xaar rapport bi Ah, dafa de ah.
wala bind na président dafa des.
Yow, diaspora bi ngay wax, xaaral ba nga xool Sénégal ñi fi nekk.
Étudiants yi daal, étudiants yi Étudiants yi, j'ai envie de savoir est-ce que votre ministère
Gisuñu sax ceeb.
Waaw.
Waaw, jot na. Mais aussi, ah, militaire, est-ce que xam nga ñoom seen ministère aussi kii woon nañ leen, joxoon nañ leen?
Est-ce que jot nañ?
Est-ce que jot nañ? Te ñoom lañu waroon gën a jox parce que ñoom ñoo nekkoon ci terrain bi.
Mais am na si ñoo xam ne Xiif lañ doon rek deewee.
Di couvre-feu. Ñu waruñu woon xiif nag, chaque jour dañu leen waroon jox ñetti sandwich ba minimum.
Ak ci gañoon marché sandwich bi.
Non, militaire waroon woon sonn.
Mais
Un mois ngay ne ci àll bi.
Yow, loolu dafa sori, yow da ngaa jot.
Mais am na ci xanaa moom.
Waaw, man mosuma jot.
Te li gën a pire.
Man ci ceeb bi sax.
Te li gën a pire, takk der yi ñoo gënoon sonn.
Man
Ñoo demoon ba mer.
Ceeb, diwlin, ay borom kër yu fi toog yoo xam ne
Yàlla xam ne.
Yow sombi woo.
xamuñ nu mu mel.
Ah.
Yow sombi woo.
Musuma lekk ceeb bi.
Ah Mansour nee na ceeb boo amee ceeb suukar mën nga sombi.
Ceeb bi musuma ci lekk. Bon, su ma ko lekkee kon xaw ma ko.
Ah.
Su ma xamee, su ma ko lekkee xaw ma ndax moom laa lekk, mais ceeb bu gën a ndaw, gorgé kii bu gën a ndaw, bu gën a tibb bu gën a ndaw duggul sama gémmiñ.
Jamonoy Covid 19 Invité ñu la fekk.
Lii ceeb.
Dëgg la, man de leer na ma ne suñu kër
Déedéet.
Ah.
Déedéet.
Cin.
Man toog naa un mois génnuma sama, franchement, sama buntu kër un mois.
Ah, kon lekkoo pepp.
Non, lekkuñ ci ñun. Sama papa de jotul moom.
Lekkuñ
Ah, ñun jotul ñëwul.
Démb jot.
Non, ñu lekk ceeb moom kenn du la wax dara, waaye xaalis bi.
Mais loolu moo dul yoon. Tey jii borom kër gi nga xam ne ñëw nga séddale tëb ko, ñoom ñoo toog nii tey bi ma koy jot démb téléphone nee na ma ah lii de moo tax, waaye ñun nañ toog di seetaan ndax bi ñuy séddale dañ ñoo tëb.
Te Mbaa xam nga ne ceeb bi tas na koñ ba.
Dama ragal.
Ceeb bi.
Léegi bu amee ñuy tàccu nag war nañoo xam li tax.
Ceeb bi Ceeb bi tax na waa koñ bi joteeg chef de quartier bi bàjjenu gox bi.
Barke.
Xuloo am cax ba merente am cax.
Dëgg la te muy yoon.
Fatou Kando mu ngi nee na ñu ngi reetaan waaye lu garaaw la. Waaw, loo bëgg léegi am na ba pare kay.
Mais
léegi juste mu ngi lijjanti loolu.
Am nañu dul ree de, waaye ñoo ko teg seen bopp. Ñu ñëw ci réaction Thierno Alassane Sall kaawu Abdou Nguer, nee na benn symptôme bu alarmant la ci pouvoir bu fébrile. Moom loolu la xam def na sax benn li nga xam ne moom la ko tollaleel. Nee na nan la ñu mën a justifier amnistier ñi nga xam ne dañoo taal ay kër, yàq ay édifice public, insulté ñi nga xam ne ay citoyen lañ, sàcc ay biens, ba tey ñuy tëj ñi nga xamante ne nii dañoo oser exprimer seen opinion. Moom ki nga xamante ne moo di Thierno Bocoum, ancien parlementaire, président bu Agir, moom loolu mooy réaction am peut-être.
Lu mu waxaat?
ñëwaat na ci état bi.
Lu mu wax moom?
Thierno.
Waaw, Bocoum.
Bocoum, président Agir.
D'accord.
Dafa ñaawlu arrestation yi, lim na sax, ñëw na ci ñëpp.
D'accord. Nee na après avoir emprisonné Bougane Gueye Dany, Abou Diallo, Bah Diakhaté, Moustapha Diakhaté, Omar Sow, Ahmed Suzanne Camara, Ardo Gningue, Assane Diouf et envisage probablement d'autres arrestations, le régime franchit une ligne rouge.
Gueye
Comment loolu la wax.
Ouais.
Bon, Thierno Bocoum.
Yemul foofu, comme bi ñu ñëwee mu ne comment justifier l'amnistie de ceux qui ont incendié, ñu yeggali texte bi rek, des maisons, détruit des édifices publics, insulté des citoyens honnêtes et volé des biens, tout en emprisonnant ceux qui osent exprimer une opinion divergente. Lorsque des dirigeants condamnés pour contre-vérité avérée sont tolérés, ils devraient avoir la décence de ne pas museler leurs compatriotes sous prétexte de diffusion de fausses nouvelles.
Bon.
Thierno Bocoum, ancien parlementaire, président Agir.
Thierno opposant la. Moo ngi génn di def ay live am. Moo ngi génn di waxtaan ak askan wi. Moo ngi génn di def post. Est-ce que depuis lors Thierno Bocoum convoqué nañ ko? Non, non. Est-ce que depuis lors sénégalais yi mere nañ Thierno Bocoum par rapport ak si position bi mu jël ne opposé wu? Non, non. Est-ce que Thierno Bocoum, encore une fois, Bougane Gueye Dany li mu defoon mooy refus de lan?
D'obtempérer.
Est-ce que moom defoon na ko? Est-ce que ki nga xam ne moo di Abou Diallo, kàddu yi mu yëkkati woon jëmale ko ca wàllum ethnie, est-ce que Thierno Bocoum di nga ko def? Non, non. Bah Diakhaté, kàddu yi mu yëkkati woon moom mi ngi jël exemple, est-ce que di? Non, non. Moustapha Diakhaté bi muy jël ay kàddu di am lu muy traité sénégalais, est-ce que yow loolu di nga ko def? Déedéet. Ardo Gningue, kàddu yi mu yëkkati woon ne seen nangam, est-ce que Thierno Bocoum di nga ko def? Déedéet. Abdou Nguer mi nga xam ne tey jàpp nga ne anim gi nga xam ne moom lañ ko woowee jaarul yoon, Thierno Bocoum, est-ce que loolu di nga ko wax? Déedéet.
Et pourtant yaa ngi ci réew mi di joxe sa xalaat, bokk ci espace bi di waxtaan, te kenn mësulaa convoqué. Man li ma gëmoon mooy Thierno Bocoum li mu waroon bind mooy lan moo tax ñenn ñi ñu leen di convoqué te moom convoqué wuñu ko. Est-ce que nekkul moom ni muy opposé woo moo gën a nekk responsable par rapport ak si ñeneen ñi? Est-ce que nekkul ne tey li mu waroon wax mooy gars yi kat jël leen anim gi may opposé wu, parce que doo ko dégg mu insulté, doo ko dégg mu manipuler, doo ko dégg mu traité nit yi de tous les noms d'oiseaux, waaye doo ko dégg encore une fois mu diffamer nit yi, mais aussi doo ko dégg mu yëkkati kàddu yoo xam ne boo déggee Thierno Bocoum mii di wax si li nga xam ne moom lay dégager, da nga naan Thierno wax na leneen lu dul lool. Te li ñiy wax wala lii ñenn ñi si ñoom wax, ñi mu jël nii lii ñu wax, Thierno du ko wax, te bu ko waxoon yoon jaar ak moom fa mu ko waroon jaar. Man damaa jàpp ne sincèrement gars yi dañoo war di jàppalante seen biir, mais jàppalantewuñu. Et Thierno Bocoum moom, principe yi nga xam ne moom la am, man gëm naa ne ñii wax loolu du ko wax. Mais li ma nangul mooy tey ñenn ñi ci boppam nga leen di défendre, te yow opposant nga. Mosuñu laa woo, mosuñu laa ne retour de parquet, garde à vue amoo ko, parce que booba tey yaa ngi bind à tout moment où le premier ministre ou le président wax. Yaa ngi participer ci débat politique bi, mais yaa ngi opposé wu. Kenn merew la, yoon woowu la, kenn defee réew la, garde à vue amoo ko, mandat de dépôt amoo ko. Léegi est-ce que tey ñii anim gi ñuy opposé woo jaar na yoon? Non, non. Malheureusement principe yi mu doon dégager, bu ma ko gisee muy défendre ñenn ñi nga xam ne dañuy saaga le premier ministre wala ñenn ñi dañuy wax lu ñaaw, sincèrement damay jàpp ne du lool. Léegi nag bu nekkee ne ñii dañ leen di jaay doole, man lenn laa wax Thierno Bocoum, boo nekkee ne dañuy li ñu leen di def jaarul yoon, lenn laa koy wax. Léegi nag débat d'idées bi ngay woote, sa xalaat bi ngay joxe ba ko defal ñii liñ def, boo ko defee nag yoon li looloo si gën a pire. Mooy Thierno ñi muy défendre ñii li ñu wax ñoom du moom du ko wax, te bu ko waxee xam ne lu ko cay fekk, te moom ak ñooñu ñoo nekk ci espace bi, nekk ci ku jéggi, mais moom kenn mësu koo woo ñuy woo ñee. Léegi ñeneen ñi lu ñu waroon posé, lu tax woowuñu ñii moom di ko woo? Loolu aussi da ci bokk. Si tu es opposant nga mën a wax ne sa waay def leen ni man. Mais mënuma d'accord ne yow da ngay woote ne opposition bu responsable, mosoo koo jëfe, mosoo koo waxee, tey ngay cautionner ay saaga, ça pose problème. Léegi nag ñeneen ñi nga xam ne ñoo comprendre, ñoom ñooy am problème. Li ma la wax ne gars yi duñu saaga, duñu manipuler, duñu wax lu dul am, waaye dinañ opposé wu. Léegi nag ñoom ñi ñuy défendre, ñooñu ñoo muusul, ñooñu ñoo cay dem, ñoom ci ginnaaw la ñuy dog après naan la dama lay soutenir, dama lay soutenir, je soutiens, je soutiens. Fee la ñu ñëw jënd la banaana, sandwich, toog seen kër, filmer la, filmer ne ñoo ngi lay seeti, pare na ca ba pare na lan non à la dictature, démocratie daa am ci réew mi. Foofu la ñuy yem. Te ki lay défendre yow, propos yi nga tenir, àdduna du neex ba mu tenir ko. Léegi yow nga nangu di ànd ak moom kooku. Le problème nekk mooy Thierno ñi muy défendre ñii, li ñu wax du ko wax te du ko mës a wax, te tant que moom ci réew mi mën na opposé wu ba jeex, te jàpp naa ne yoon du ko mës a laal, parce que débat d'idées lay woote, joxe xalaatam ci respect. Bind testem ba pare, mën nga bañ a ànd ak moom, mais danga ko koy nangul. Mais léegi la moo tax gars yi ne leen man ni may opposé woo, opposé woo leen ko, léegi ça pose problème. Loolu mooy wax ji.
Mu ngi noonu ci ñu jeexal ak xale bi nga xam ne dañu ko doon maltraité ca Saint-Louis.